Déglul Sa Touba lu mu wax. Dafa dem ci live fu ñuy tafee sama papa ak sama yaay, sama njaboot. Déglul lu mu wax.
Ma jël sama audio, xaaral rek, dama lay expliquer, xaaral rek. Ma jël sama téléphone, audio ko, liir ko, ma audio Pambay. Pambay liir na ko ndax woo naa Pambay. Ma yëgaat ci kaw live ni ko Kaliphone, addina daa jeex te bu la ko dara addina jar, parce que nga yor njaboot gu jigéen, nga yor njaboot gu góor, ëllëg say doom di sëy, bul ko teg. Mais lii mu def nii rafetul tey, rafetul ëllëg. Tey maa tay la ko defee, dëgg dëgg neexul ba neex, mais maa tay la ko defee. Te ña fay yéeg ñëpp genn wàll gi ñu ci bari man jot naa seen audio. Ñu ci bari ñi nekkoon ci kaw, ñu ci bari dama leen audio ni leen yéen ñi naan Kaliphone Sall na ko teg, ay naa fekk ngeen, ay hypocrite ngeen, ay duulkat ngeen ak naa fekk ñoom ñoo fa nekk. Man déglu rek, man ragaluma kenn ci TikTok bi. Te lii mu def nii, dara jëy Serigne Bassirou Mbacké, daray àddina jaru ko. Man moom Kaliphone moom, ah billaay wallaay wa taalaay, ay nit dañ ma doon wax bàyyil Kaliphone, man leen du ma ko bàyyi, mais maa ngi lay waatal Cheikh Ahmadou Bamba nii lii mu def nii tey nii daf ma métti ba fa kanam Yàlla suñ borom.
Ok, Sa Touba mu ne ay nit dañ ko ne woon bàyyil Kaliphone, doo ma mën a bàyyi, doo ma mën a bàyyi, parce que tout le temps bu ma defee live da nga def demande, souvent sax du ma la jël, ay waxi dof rek ngay wax. Man dama laa xam. Bi nga nekkee Italie ngay liggéey, Yàlla teg la nattu nga feebar, ana li nga doon liggéey? Ana say mbokk? Ana waa Italie? Ñoom ñëpp woowo si kenn. Man nga woo, man nga woo, dugg sama live fajar di jooy yooy, yónnee ma say tànk ne dafa néewi. Mamita ne Kaliphone defaralal Sa Touba cagnotte. Ma ne ko dama na ma ko wax, nga bind ma audio ne ma Kali, xam nga damay rus, mais boo ma defaree ma defaral la cagnotte. Si 5 heures du matin, 6 heures du matin, am plus de 500 et quelques mille, nga jox ma numéro Wave Sénégal, ma jox la ko. Yow boo ma jàppee, yaa yeey jàpp ma, parce que maa la amal njëriñ, mais yow amaloo ma njëriñ. Maa la amal njëriñ, mais yow amaloo ma njëriñ. Yow léegi nga ñëw Kaliphone tey nekk si coow, nga dem fu ñu tafee papa Kaliphone ak yaay Kaliphone bu dee, nga ne foofu ngay dem pour ne Kaliphone du ku baax. Léegi ñooñu taf papa Kaliphone, yaay Kaliphone, waroo dugg foofu ne yéen bàyyi leen yaay yi ngeen di taf yu dee, waxoo leen ko de. Nga dugg foofu naan Kaliphone li mu def rafetul. Ah, ñoom ñi taf sama papa ak sama yaay, ñoom lu ñu def moo rafet. Yéen du ngeen ay nit. Moo tax TikTok bi ma jël sama distance ci ñu bëri. Ñu bëri jàpp ma xarit, def ma leen xarit, parce que xam naa TikTok nu muy doxee. TikTok maa yàgg réseaux sociaux, waxuma la rek TikTok, aw ma fi compagnon. Ñu bëri dañ doon ñëw di soobu Kali, Kali moo leader Kali.